Ok, ñu dem, c'est bon. Tey lan moo waraloon ndaje bi?
Waaw, tey Y'en a marre dafa woote woon conférence de presse bi pour ay poñ yu jëm ci mbirum loi amnistie bi. Ñu def rek benn fàttali bu gàtt ne jafe-jafe dëkk bi, ay Sénégalais yu ñàkk seen bakkan, ay Sénégalais yu ñàkk seen i cër, ay Sénégalais yu perte seen alal. Candidat bu ñu bëggoon empêcher mu bokk ci ay élections indi woon na ay fitna ci Sénégal, ba tax na biñ demee ba jimmi jamono, Macky Sall décidé créer loi bi pour nëpp nëppal coow li. Ca jamono boobu Y'en a marre àddu ne ko d'accorduñ ci, parce que ñun mënuñu d'accord état di légaliser wala nga yóbbu député yi ñuy légaliser impunité. Ñu xeex ca, mais comme ñoom ñoo yoroon seen majorité, ñu jàllale seen loi. Pastef mi fi nekk tey au pouvoir nekkoon ca opposition ba jamono boobee, bokkoon ci ñi gëmoon ne loi boobu baaxul, ba sax ñoom voté wuñu ko. Donc bi ñu xëyee gis ne que seen benn ci député Pastef mi ngi tudd Amadou Ba dugal na benn loi boo xam ne ñu dañu jàpp ne loi wu tappale la, ne pour expliquer ñu li nga xam ne moom àndu ca woon. Yow loo xam ne àndoo ci, voté woo ko, yaa ñu koy expliquer. Ñu ne loolu ay tappale la. Y'en a marre wax leen ne leen dindi leen loi bi, parce que loolu moom mooy li nit ñi wax, te loolu ngeen diggoon Sénégalais yi bi ngeen di campagne. Da ngeen a battre campagne ne dañu ngeen di abroger loi bi. Ousmane Sonko wax ko ca Ziguinchor, waxaat ko ci hémicycle bi, Bassirou Diomaye déclaré ko ci ay déclaration. Kon nañ def li ñu diggee ak Sénégalais yi, du ñu nangu ñu fiy wax waxeet. Donc looloo waraloon Y'en a marre woote tey nag. À titre informatif la, wane suñu position mu clair. Ñi ngi topp nag action, lu mu ci laaj dinañ ko def, dinañ ci def li nga xamante ne moom mooy ci war, incha Allah.
Xaarandi Y'en a marre ci biir terrain bi.
Déggoo li ma ne, lu mu ci laaj dinañ ko def. Fi mu ne nii taga tembe, loi bi voté guñu ko, promulgué guñ ko, contestation amagul, dara amagul, mais li ñu am ba am mooy suñu position, wax nañ ko, leer na. Dinañ ci waxtaan ak askan bi yëpp. Leneen lu mu ci laaj, incha Allahu rabbi, danañ ko def. Jërë ngeen jëf, merci.